Yow sama mbokk taalibe bi, maa ngi lay nuyu di la laabiire. Buñ àggee ca altine ca guddi, bu jant soo, guddi gàmm gi dugg si na. Mooy guddi gi nga xam ne buñ demee ba fajar jege, foofee fala sallallahu alayhi wa sallam gane si àddina. Kon guddi gépp du guddi ngëneel, di promotion ci jullit yépp. Kon nag bu jant soo rek, jàppal ne promotion bi tàmbali na. Tàmbalil màggal guddi gi ci fonk laab ak moytu wax lu la amalul njariñ ak moytu jaxasoo diggante góor ak jigéen, te fas yéene góobe ci loo xam ne rek dana kawe sa njort ci aw yiw ci guddi gi. Kon nag ubbee ko nii ma lay bëgg a wax. Da ngay wax: astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi 70 yoon. Tekki subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim 100 yoon. Loolu yi mooy saabu bi setal nit ki, mel ne bu doon sangu amub tër, wut na njàmpeem ak saaboom, jonju yaram bi, raxas ko bam set wecc, mu selande ko, dooru sol mbubbam nag. Loolu mooy saabu bàkkaar yi. Lu ci ne am nañ tegtal yu wér ci ne boo ko defee sun borom jéggal na la sa bàkkaar yépp ba nga set wecc. Boo ko defee nag, boo ñaanee rek da nga jege sa borom, mu daal lay nangul. Bu ko defee nag nga nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatu gii nga xam ne bokk na ci ko gënal: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman, 1000 yoon, 1000 fois. Boo ubbee loolu nag, alquranul karim boo ko mënee, li tàmbalee ci boppu fatiha, boppu Baqara ba ci minal jinnati wan naasi, boo ko mënee wàcc bismillah. Boo ko mën loo ca mën nga jàng ko ngir dundali ko guddi gi. Nga ñëw nag ci xasiday sëriñ bi, yow taalibe bi, jàng jës bu mawaahibu, muqaddimaat, mimiya, limaahin basiirin, teg ca nooru daareeni, mafatixul bisri, jaalibatul maraaxib, wa kaana xaqan, taysirul xasiir, muqaddamatul xidma ak mboolem xaside yi nga xam ne nag sëriñ bi da leen a tënki rabiul awal. Yooyu mooy sas wi nga xam ne mënta ñàkk nga sosoo ko ngir jëmmi sëriñ bi. Boo ci jógee nag, leneen loo ca ci xaside yi gu la soob rek mën nga ko caa teg. Waaye daal neenal guddi gi benn minute boo waxul lu la amul njariñ, perte la ci ab jullit, rawatina taalibe murit. Ma di ko fàttali sama bopp, di ko fàttali sama bokki taalibe yi, bëgg leen laa biire ñoom ñëpp ak fu ñu mën a ne. Gàmmuk jàmm, Yàlla nañ ci taseeg ngërëmul sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmul Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.